أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده. الحمد لله على كل حال. Waa daara ji, nu ngi delsi di leen ziyaara, di leen jéggulu, di leen balu àq, di wax ne baal nañu leen àq, yal nañu Yàlla boole baal. Ñoo ngi ziyaara ñëpp, kenn ku nekk foo mën a toll, foo mën a nekk, di leen ñaanal jàmm ak wér ak wérle. Yàlla faj aajo yëpp, yombal ñu lépp luñ bëgg, barkeel lépp luñ yëngatu. Di ñaan rek feebar bi lëmbee adduna bi, jaaxal ñi te jaaxalul Yàlla, yal na Yàlla jeexal ko ci adduna bi ba nga xam ne kenn dootu ko dégg ci benn réew. Di ñaanal mboolem jullit boo xam ne génn na àdduna, yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko, ndax foofa ñoom kat duñ fa soxla lurul njéggalu Yàlla ak yërmande Yàlla. Kon yal na Yàlla jéggal leen te yërëm leen. Mboolem jullit boo xam ne moo ngi feebar tëdd ci lalu hôpital, moom it yal na Yàlla yëkkati ko, yal na Yàlla wéral ko. Waay wallaay, soxlawuñ foofa lu dul wér, yal na Yàlla wéral leen. Ñun ñi nekk fii di dox suñu soxla, Yàlla may ñi wér ak lu mu tuuti tuuti, di lijjanti, kenn ku nekk na lii laa bëgg, lee laa bëgg, lii laa bëgg, lee laa bëgg. Wallahi ñoom ñi si lalu hôpital yi soxlawuñ lu dul wér, yal na Yàlla may leen wér waay, te dolli ñuy wér ak wérle. Ñi nga xam ne ñoo ngi yor feebar di ko doxaale ak moom, di ko sooxaale, ñoom it yal na Yàlla wéral leen. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi amaguñ liggéey, yal na Yàlla yombala leen ko. Ñi am liggéey, yal na Yàlla barkeel li ñu yëngatu. Ñoom ñi nga xam ne sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bitim réew, ñoom it am problème mu liggéey, amaguñ liggéey, ak ñi amagul kayit ñëpp, yal na Yàlla yombale leen kayit te mu jig leen. Ñi amagul liggéey, yal na Yàlla yombale leen liggéey, Yàlla may leen kayit ba may leen nationalité, waaye nationalité boo xam ne dina leen jig, mu ànd ak wér ak wérle ak milliards yu bari waaye te barke. Wallaay toujours ñu wax ko teraanga kese moo tax ñu jógee seen réew dem si beneen réew, kon yal na Yàlla yombale leen ci milliards yi, milliards yu ànd ak wér ak wérle. Ndax xaalis kat lu mu bari bari bu àndut ak wér du dara, waaye lu mu tuuti tuuti bu sa wér àndee lu bari la te barke. Mbokki jullit yi, kon bu ko defee rek tey ñi dikkaat ci benn bind bu am solo di jëm ci wàllu naafila, muy sunna yoo xam ne dañ ko war di toftale ci nim la ko bëgg a jàngale. Mbokk yi, sunna mooy loo xam ne boo ko defee Yàlla fay la, waaye boo ko deful kenn du la sa mbugal. Mbokk yi, kon naafila yi lu am solo la waaye ci ab jullit. Loo ku tayal nag du ko def, ku yàkkamti du ko def, muy naafila yi ñu bëgg la waaye ak am solo ci jullit. Ci ginnaaw boo defee sa jullik farata yi, muy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, xam ne loolu farata la. Boo wéree danga ko war a def, boo wérul danga ko war a def, muy farata, jullik farata yooyu. Loo feebar feebar danga ko mën a, danga ko war a def sa nanga ko mënee. Waaye lii nag moom naafila la yoo xam ne ak am solo ci ab jullit. Moo tax mu ne fadlul muxaafisatu ala sunnani rawatib. An Ummu Habibatu radiyallahu anha qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin muslimin yusalli lillahi kullu yawmin 12 rak'atan tatawwu'an ghayra faridatin illa bana lahu baytan fil jannati.
An nawafil zani sal zani al awwal isnayni rak'atin qabla salati al fajri wa zani arbaa rak'atin qabla salati suhri wa salis isnayni rak'atin ba'da salati suhri wa salis isnayni rak'atin ba'da salati al-maghrib wal khamis isnayni rak'atin ba'da salati al-isha. Mbokki jullit yi, lii sunna la boo xam ne sunna bu toftale bu am njëriñ ci jullit, waaye wax nañ ne ku tayal du ko am, ku yàkkamti du ko am. Moo tax ñu jëlee ci Ummu Habibatu, yal na Yàlla gërëm ko, nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit boo xam ne naafila na ci bés bu nekk 12 rakka, 12 rakka yow jullit bi nga naafile ko ci sa coobare. Allahu akbar. Xamoon naafila yoo nekkul farata. Moo tax amul benn jullit boo xam ne bés bu nekk mu naafila 12 rakka ci coobareem. Nee na bépp jullit boo xam ne def na ko ci bés bu nekk mu góorgóorlu ba def ko, nee na Yàlla tabaxal na la néeg ca biir aljana. Yàlla moo la koy tabaxal boppam, du la booleeg benn maçon, du la booleeg kenn koo xam ne moo lay tabaxal néeg ca biir aljana. Yàlla ci jëmmi boppam sa loxoom yu tedd ya moo lay tabaxal néeg ca biir aljana, yow mi nga xam ne góorgóorlu nga ba nga xam ne bés bu nekk di nga am naafila 12 rakka. Mbokki jullit di déglu ko, lan lañu war a defee 12 rakk yooyu ci bés bu nekk? Ndax dangay taxaw julli ko benn yoon rek ne am naa 12 rakka? Déedéet. Ci biir juróomi waxtu farata yooyu nga war a julli, muy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, foofu la la séddalee 12 rakka yi, yow jullit bi, yow mi nga xam ne bés bu nekk bëgg nga am 12 rakka muy naafila. Nee na balaa ngay julli jullik fajar, nee na foofu war nga fi def ñaari rakka muy naafila, nga door a julli fajar. Kon benn ngi noonu. Nee na beneen ba, balaa ngay julli tisbaar, nee na war nga naafila ñeenti rakk. Da ngay def ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, door a julli tisbaar. Kon foofu am nga fa ñeenti rakka door a julli tisbaar. Nee na ginnaaw boo julli tisbaar ba pare, moom it nga fexe naafila waat ñaari rakka, mooy ginnaaw boo julli tisbaar ba pare am nga foofu ñaari rakka. Nee na nga xaar ba tàkkusaan jot, nee na nga xaar ba timis. Kon nee na ginnaaw boo jullee timis, moom it nga góorgóorlu ba naafila foofa ñaari rakka. Ginnaaw boo jullee timis, avant ngay jullee timis moom foofu duñu fa naafila. Boo jullee timis ba pare nga naafila fa ñaari rakka, foofu am nga fa ñaar moom it. Nee na boo demee ba julli gexe, ginnaaw boo jullee gexe ba pare, moom it foofa am nga naafila fa ñaari rakka, mooy ginnaaw boo jullee gexe. Kon mbokk yi, boo calculé rakk yooyu ñu wax la, am nga 12 rakka ci juróomi waxtu yi. Amoon nga ñaar avant ngay julli suba, ñaari rakka mu ngi foofu. Ba nga demee ba sa tisbaar, avant ngay julli tisbaar, amoon nga ñeent, waaw, muy juróom benn rakka. Nga dem ginnaaw boo jullee tisbaar am nga ñaar, kon muy juróom ñett rakka, muy 8. Ginnaaw boo jullee timis nga am ñaar, muy 10 rakka, doon 10. Ginnaaw boo jullee gexe moom it nga am ñaari rakka, 12 rakka yi mu ñëw muy 12. Am na ñoo xam ne ndeysaan dañoo déggut lool ci olof. Bari na ñoo xam ne jàngikatu tubaab yoo xam ne boo ne 12 daanaka duñu ko xam, fokk ñu ne lool mooy lan, ndax dégguñ ko ci olof. Waaye boo ne 12 dootuñ ko laaj. 12 rakka, 12 rakka yi mu ngi noonu, ñu séddale ko ci juróomi waxtu yi. Kon jëlul temps, yàggul. Moo tax ma ne ku yàkkamti du ko def, ku tayal du ko def. Mbokki jullit yi, xoolal lii rek, ni sa tiyaaba yokkee ak ni Yàlla kontaane ci yow ba tabaxal la néeg ca biir aljana. Kon mbokki jullit yi, Moo tax tayal baaxut, yàkkamti baaxut. Ñe 12 rakk yii nag, ku tayal du ko am, ku yàkkamti du ko am. Mbokk yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, góorgóorlu di ko naafila. Dangay am ñaari rakka balaa ngay julli fajar, balaa ngay julli tisbaar nga am ñeenti rakka. Da ngay def ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal. Ginnaaw boo julli tisbaar ba pare, nga fexe naafilawaat ñaari rakka. Boo demee ba ginnaaw boo jullee timis, moom it nga am ñaari rakka. Ginnaaw boo jullee gexe, moom it nga naafila ñaari rakka, muy 12 rakka yépp ñëw na ci juróomi waxtu yooyu. Kon yal na Yàlla dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura, dolli ñuy wér ak wérle, faj aajo yépp, yombalal ñi lépp lu ñu bëgg, barkeel lépp lu ñu yëngatu. Yomb na Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mohamed Cissé la fii ci Mbour. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.